Ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man iqtafa asarahu ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi Mustafa alayhi salaatu wa salaam, di jiite ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul aam Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñaan suñu borom yàgg ko fi lool ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Cheikhul Xadim, mu def ko ni ko bëggee te jullit yëpp ak murid yëpp ànd ko moom. Ginnaaw loolu yi noonu lay ñaanle képp koo xam ne sol na aw dàllam te lislaam tax koo jóg, suñu borom defal ko tawfiq ak sahaadatu daarayni. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen baalu xaq, di leen baal, ñaan suñu borom ba leen jéggal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiite ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa jotaay bi di Sëriñ Amar Fall moom Sëriñ Abdul Xadim, di ko ñaan suñu borom defal ko tawfiq ak sahaadatu daarayni, yàggal ko fi lool ba leen bëgg a liggéeyal Yàlla ak yonentam ak Sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee te jullit yëpp ak murid yëpp ànd ko moom. Ginnaaw loolu it noonu la ñuy nuyoo mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fii teew yëpp, góor ñi ak jigéen ñi. Dañoo waxoon ni dañuy def aw waxtaan, waaye dañ koy mujjee def kàddu yu gàtt yoo xam ne kàddu yu soññee rek lay doon ak sant, ndaxte ni jamono xate ak fi waxtu toll, daanaka li ëppoon ci mbir yi nañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu yi. Kon asamaan si fi mu toll ak waxtu fi mu toll, te ñu bëgg bu ñu noppee dem ci kër gu mag ga fekkee ca cérémonie ba, moo tax dañuy tënk wax ji rek insha Allahu taala. Kàddu yi nag soññee moom day def ni ay murit fuñ teew ñàkk leen a fàttali dara ci Sëñ Tuubaa du doon yoon, ndaxte wolof yi dañuy wax ne bu ñuy tudd sax-sax ërin moo tax. Loolu mag ñi ak baykat yi danañ ko xam, bu ñuy tudd sax-sax ërin a tax. Ñu wax ni bu ërin amul woon sax-sax du am bañ koy tudd. Kon mbooleem koo xam ne ñu ngi koy tudd rek jëmmi Sëñ Tuubaa ja moo tax, mbooleem koo xam ne ñu ngi koy jox hadiya jëmmi Sëñ Tuubaa ja moo tax, mbooleem koo xam ne ñu ngi koy mi ngi toog ci kaw nit ñi di toog ci suuf, loolu jëmmi Sëñ Tuubaa ji moo tax. Sëñ Tuubaa moomu nag murid yi xam nañ ni amuñ lu dul moom, waaye nag waxtu wu nekk yàqkat yeeg ñiy jaxase xel dañoo bari lool ba yàq jaral leen lu ne, jaral leen joxe seen alal, jaral leen joxe seen temps. Kon ñun ñi nga xam ne liñ nekk lu wóor la, nekkul lu ñu làmbatu, waxtu wu nekk war nañu ñu fàttali ñun ñi bu baax ci liñ nekk te gën cee jàpp. Ñu ngi ñuy bu baax sunu waajur yi toog di sunuy maam nekk ci koñ bi, ñoom Baye Talla, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziyaara ci seen taxawaay, ndax day def ni yoon wi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké dalaa wax ne Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Sëñ Abdou Lahad nee na loolu ku ko bëgg a xam ku ne da ngay xool koo xam ne baayam moo fa nekkoon, ba mu fa jógee mu wuutu ko, moom lam am baayam du ko am, te baayam moo gën a jege Sëñ Tuubaa. Kon Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw mukk, tànki kanam la am. La Sëñ Fàllu waxoon it moom lañ leen di fàttali. Sëñ Fàllu dañu woon Sëñ Tuubaa mii ñu am kenn amu ko, daal ne nag nañu ko téye, ne ko nikk, ne ko nangutum, ne ko katiyiw, ne ko tarawlis. Sëñ Tuubaa moom Yàlla moo nu ko sédde. Gannaaw Yàlla dogal na nag am nañ ku kenn amul, danoo war a mel noo xam ni kenn melu ni. Moo xam ku sant Mbàkke ba ku ci sant Buso Faal ak noo mën a sant rek te jokk ci sëñ bi, mbaa nga yaakaar sëñ bi, da nga gën a góorgóorlu bu wér a wér, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne képp koo xam ne ñu ngi lay tudd di ma tudd, te ku jëmoon ci man yem ci yow dana dëpp ngir sa melokaan, koo mën a doon bala ngay jéggi siraat danañ ko layoo maa yow. Loolu bi la ko bëggoon a leeral mooy bu fekkoon ni daa am ku nekk fee ne Mbàkke sant, am koo xam ne day laaj Sëñ Tuubaa, ñu ne ko demal ca kee ab sëtam la. Bi mu demee ci sët Sëñ Tuubaa boobu gis ca moom loo xam ne lu mu ko xeebe la ba xeebaale ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na kooku bala moo jéggi siraat danaa layoo moom. Loolu nag moo xam ab taalib la, moo xam ab sët la, moo xam ab soppe la. Kon nañ gën a jàppal Sëñ Tuubaa, gën a góorgóorluwaat bu baax ci taalibe. Fii nag bu ñu fi ñëwee danañ xam ne ñi fi nekk ñi ngi góorgóorlu ci lu baax, ñi ngi góorgóorlu ci taalibe, ndax Sëñ Amar mi Yàlla dogal na duñu umpante benn bis. Yàlla dogal na ñoo nekkoon woon ci kër magam Sëriñ Murtada Abdul Xadim, Yàlla boole woon ñu, waaye ba nii duñu am benn bis boo xam ne déggantewuñ. Lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf mi ngi ma koy seereel, mi ngi ma koy nettali, mi ngi ma koy wax. Ndax it dañuy wax ne nit bu dëkkoon ci barab ñu ko fay bunduxataal mbaa ñu koy xatal mbaa ñu koy sànni ay baat, lu mu baax baax dana toxu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, Màkka la juddoo, waaye bañ ko fa xatalee daa gàddaay dem Madina ngir ñoŋal fa lislaamam, ñoŋal fa diineem. Kon Sëñ Amar bu fekkee daa bàyyi léppam, demul Ndakaaru, mënoon a tukki tukkiwul, mënoon a dem nekk ci leneen loo xam ne Du ca am bàkkaar te kenn du ko ca xas, mu bàyyi yooyu yëpp, bàyyi kër baayam gi nekk Guy Mbind, bàyyi kër ñang, ñëw fii ci Ngiraaneen nekk fi sampi daaraam. Yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk, na ngeen ko jàppe jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ni hadiya képp koo xam ne yaa ngi koy jox ku sant Mbàkke, bu nee jëyi loxo man Sëñ Tuubaa ci sama loxo nga koy teg. Daan ne bu fekkoon ne loolu amul, kuñ jox hadiya loxoom dam. Bu loolu amul woon, kuñ jox hadiya loxoom dam. Ndax koo xam ne liggéey na àllam ba mu lew ko doom, mu mën koo jógee fii ba Dakar wala fii ba ca réew ma, takk ko ba mu jekk, mu indil la ko. Bu ñëwee fekk nga fàttu sax, day toog xaar la ba nga génn, mu teg ko sa loxo, jooy ñaanal la nga yàgg fi. Loolu koo ko def la ko du Sëñ Tuubaa du la maanaam du la jig. Kon nag na leen leer ni mboolem leen jëfal Sëñ Amar, Sëñ Tuubaa ngeen ko jëfal. Ndax bu Sëñ Tuubaa amul woon, Sëñ Baara du am, te bu Sëñ Baara amul woon, Sëñ Abdou Xadim du am, bu Sëñ Abdou Xadim amul woon, Sëñ Amar Mbàkke mi du am. Kon loolu ñu leen ci bàyyi xel bu baax. Loolee ko gënoon a jàpp neen ko yokk. Sëñ Modou Moussa nag danaan wax ni yoon wi du yoonu ay at, waaye yoonu positif la. Bu leen ko gis mu am at yu néew ba ngeen jàpp ni mënul dara. Lu bàyyam mënul rek mën na ko. Te dañuy wax ne golo gudd na lool, geenu golo gudd na lool, waaye loo ca laal borom yëpp. Kon dara Sëñ Tuubaa foo ko terale, Sëñ Tuubaa danaa wax ne sama njaboot gii ku leen teral, moo xam am nañu pay, moo xam amuñu pay, moo xam danañ la fay, moo xam duñ la fay, waaye man Sëñ Tuubaa dinaa la fay. Daane la ku leen lor, moo xam danañ fayu, moo xam duñ fayu, moo xam danañ la jéggal, moo xam duñ la jéggal, waaye man Ahmadu bu may fayu ñoom duñ ko yëg. Kon lépp lu waaye defal njabootu Sëñ Tuubaa na xam Sëñ Tuubaa la ko defal, waaye lépp lu waaye def njabootu Sëñ Tuubaa na xam Sëñ Tuubaa la ko def. Sëñ Amar nag sant na leen bu wéré wéré wér, ndax bis bi ku ne xam na ne nii mu mel du bésu kenn nit. Sant na daayira yi, sant gone yi bu baax, waaye sant waajur yi, ndax gone bu bëggee dem ci ab daayira, bu ko waajuram ne woon toogal, du sañ a génn. Kon nag bu gone yi góorgóorlu ci daayira yi bay dajale dara, yéen maanaam yéen waajur yi rek, maanaam loolu ci yéen la bàyyi ko. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jamono jii nag ni mu demee, ku ne xam na ni xat na lool, waaye fi mu toll nii daanaka li ëpp ci njabootu Sëñ Tuubaa gi man nga ni ñi ngi fi, ndaxte njabootu Sëñ Baara gépp maanaam teew nañ fi. Loolu yi li koy firndeel mooy Sëñ Amar li arab yi di wax ni wa asri naasa bi husnil xuluqi tuxmad alayhi samana tafarruqi, mooy bay ànd ak nit ñi na nga ànd ak ñoom ci ak rafet ak ci ak njekk. Sëñ Amar ci loolu rek la nekk. Moo tax bu wootee ñëpp bàyyi seen yitte yi, bàyyi seen i daara yi, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci bisam bi. Kon loolu mi ngi leen ci sant, te ñii nga xam ne ñoo fi teew buñ ci limee kon ñi fi teew ñëpp buñ ci limee ñi nga xam ne njabootu Sëñ Tuubaa gi lañ, danañ yóbbaale mboolem ñi ci des. Ku mel ne Sëriñ Abdul Xadim moom Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdul Xadim mi ngi ci biir jotaay bi. Ku mel ni Sëriñ Lamine Mbacke ibnu Sëriñ Abdul Xadim mi ngi ci jotaay bi. Cheikh Mahamadou Lamine Mbacke ibnu Sëriñ Moustapha Bassirou Khoudia Diang mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Sidi Ahmed Mbacke ibnu Sëriñ Modou Aïssa mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Abdul Aziz ibnu Soxna Aji Mbacke mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Mourtada Ndiaye ibnu Soxna Fall Mbacke mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Cheikh Bara Lo ibnu Soxna Mame Boussa Mbacke mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Fallou Thiaw ibnu Soxna Mame Fatim Mbacke mi ngi ci jotaay bi. Ku ñuy wax Sëriñ Abdul Khadim Ndiaye ibnu Sëriñ Bara Ndiaye mi nga xam ne mook Sëriñ Abdul Khadim di way juru Sëriñ Amar mii ñoo bokk wenn way juru jigéen, moom it mi ngi ci jotaay bi. Sëriñ Moustapha Fall moom Soxna Mbène Moustapha Abdoul Aziz moom it mi ngi ci jotaay bi. Kon da ngay mën a xam ni ñii nekkuñ ñoo xam ne dañoo amul jot ba tax ñu teew fi, déedéet. Mën naa ne la ku nekk ci ñoom benn yaa ngi jàng mbaa ngay jàngale. Boo bàyyee sa daara nag mbaa nga bàyyi sa njàng ñëw ci bis bi, loolu daa am lu ñu firndeel. Kon Sëriñ Amar ñi ngi lay sant bu baax yow it di la gërëm, ndax i saw doxin umpuñu, ndax mag ñi nga xam ñi ngi ci jotaay bi boo fi nekk woon leneen boo wootee du ñu teew, ndaxte ñoom Sëriñ Tuubaa rek la ñuy xool ci nit. Gannaaw nag bàyyi nga sa lépp nekk ci daara alxuraan ji di jàngale, ñi ngi sant suñu Borom subhaanahu wa taala bu baax ci loolu, ndax Sëriñ Tuubaa li mu waxoon mooy sibti ka sibti rasulillahi aysu bala, sama sët ak sëtu Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo yem képp. Kon nag boo nekkee ci li gënal Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa dana woon li ma gënal mooy nekk Tuubaa di ma jàngaleel alxuraan, wax ni boo leen ko defut dinaa leen bàyyi ngeen mel ne naar yi, loo leen am yéen a ko wuti.
Ku ne xam ne am naa balaa sulu yére mbaa mu lekk da nga ko gis ci mbedd mi taxawal fu ne mu dugg. Njabootu Sëñ Tuubaa gii nag, Sëñ Tuubaa lii koomam mooy alquran ak hadis. Kan jël kitaabu wala hadis wala adab laa jamaa fiddatin wala jamaa sahab. Kon loolu bu ci nekkee nekk gone, dañ lay ñaanal suñu borom téyel la see tànk, defal la tawfiq ak taysir ak saadatu daara ni. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waxtu bi daa xat, bëggoon nañ mu gën a yaatu lool, waaye sant mënta weesu ak sant. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne man laa yaskuri naasa laa yaskurillah, ku lu sant doomu aadama yi doo sant Yàlla mukk. Kon sëñ Abdou, sëñ Amar mi ngi leen sant mboolem dëkkandoo yi, di leen gërëm, di ñaanal gone yi suñu borom defal leen tawfiq ak taysir ba ñu mokkal alquran lool, di jiite ci jàkke yi, ànd ko way juri ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ko xam ne sa doom mi ngi woon ci daara ji, na nga koy teele yee muy jàngi, nga koy soññ muy nafar bu baax, ndax Sëñ Tuubaa day wax ne sa doom mën a mokkal alquran nga sàggan ba mokkalu ko, daray àdduna jaru ko, daray àllaaxira jaru ko. Yow mi nga xam sa doom ngi ci daara ji, na nga gën a góorgóorlu bu baax jàpp ci daara ji. Yow mi nga xam ne sa doom ñëpp ci daara ji, na nga ko wàññi mu jàng alxuraan ba noppi, lu muy jàngi mu soog koo jàng. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li wax mooy bokk na ci àq yi dox ci diggante waajur ak doomam, mu tudde ko turu bu baax, waaye nag wa ay yuallimuhul kitaaba, mooy mu jàngal ko alxuraan. Kon ñu ngi leen ci soññ, yéen a ngi ca, waaye ngeen gën cee jàpp, ndaxte lii moom bëri ko ci mbartal la, ku ci jàpp mu dem, ku ci jàpp mu dem. Kon nag ku nekk rek na ci teg ab loxoom, bu àggee muy ab sagam. Kon Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñu ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.